Suñu mbokk yi nga xam ne yéen ñu baaxoo seetaan fii ci site bii di alazhartouba.com, rawat na seen émission bi di jataayu Mukallaf, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, tey ñaan ngeen baal nu xàq. Noo ngi ñaanal mboolem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, yal na Yàlla boole ñoo ñoom sàmm. Di sant borom bi tabaraka wa taala moom mi nu may nu teewaat war a àndaat ak yéen ci waxtaan wi. Ni ngeen ko xamee, maa ngi feggoo ak sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam ci li nga xam ne moo di émission bi di jataayu Mukallaf, mu war a faram-fàcce bataaxelu mag. Waaye itam ñaanatoon ngeen ñu it ñaanatoon nañu Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh mi ñu àndal ci jamono yi yëpp. Fa tabarakallahu, Yàlla na ànd bi gën a yàgg. Ñaan nañu ko dellusiwaat na tey, ñu war a àndaat ak moom ci li nga xam ne moo di bataaxelu mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon mu mel ni gannaaw ba nu siyaaree kilifa yi diine yi, jiital ci nag ci siyaar bi Cheikh Sidi Maxtaar xalifa Xaadim Rasul, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram, waaye di ko ñaanal mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yépp. Di sàkku itam Yàlla mi nga xam ne moo man te matale, Yàlla na Yàlla boole ñu defal ñun ñëpp fekke ak tal, wér ak wér la bi jaay si wujjóot, defal nu fan wu gudd ànd ak jàmm ak salaam. Kon maam Thierno, tey bataaxelu mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, ni mu dikkee mooy dañuy gis ne lu bare ngi yàqu, te la ko yàq mooy wax joo defee ne rafet na fekk ñaaw na. Mel na ni su ma juumul am na ci woykat yi sax ku ko woy, wax dana nax nit ci defe ne rafet na ndekete lu ñaaw la. Waaye wax dana nax nit it ci nga wax wax joo xam ne wax neexul dégg, wax a neex, da ngay dégg wolof di ko wax. Kon mu mel ni kon tey noo ngi waxtaan ci wax lu mat a xalaat la, ndax wax nañu ne làmmiñ a koy def, te Yàlla mi nga xam ne moo sàkk wax, sàkk cëri doomi aadama, sàkk ca làmmiñ, du tee léeg-léeg làmmiñ ak li koy garde yépp yeew ko ki càll la, mu di sidit yi téye làmmiñ, ñu wëlbatiku sampal ko ay xer ñage ko ko te moo di bëñ yi, wëlbatiku jël ay kubéer ubbee ko ko te mooy tuñ yi, wëlbatiku jël ay sàmm boole kook làmmiñ ngir ñu di ko fekk te mooy xel mi. Du tee yooyu yëpp léeg-léeg làmmiñ jóg wax musiba. Waaye itam dégg-dégg itam nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax da nga dégg wax joo xam ne nañ ko waxe ak na nga ko déggee bokkul. Su ko defee nag soo àndutu kook dal, àndoo kook teey, mbaa ngay borom doole, mën ngaa sànk ka wax wax ja, mën nga ko reylu mbaa nga tëj ko te fekk na yow yaa déggut wax ja, ndax wax ak waxin. Kon bataaxel bi ni mu tëddee daf ne xoolal kilifa gi nga xam ne gu Yàlla jay la ci àdduna ba mën ko tuddee buurub dëkk, nga xam ne dëkk ba daal mooy buur ba. Mu am nag benn bis boo xam ne dafa am ca dëkk ba boroom kër bu ñëw nuyu si ko, di ko nuyoo si. Nee nañu buur bi na ko na nga def, mu ne ko maa ngi fi bañ dëgg tey bëgg fitna. Buur bi na ko dégguma li nga wax, dellu ca. Mu ne ko danga ma ne na nga def, ma ne la maa ngi fi bañ dëgg tey bëgg fitna. Buur bi tegu ci baat, dafa daldi woolu rek ñi nga xam ne ñoo ko war a tëj, ne leen góor gi yóbbu leen ma ko ngeen garde ko, ndax li yàq dëkk bi ci la bokk, te man dëkk bi maa ko jiite, maay buuru dëkk bi, ndax sama dëkk bi képp koo xam ne yaa ngi fi bëgg fitna, su ma la ràññee dinaa la tëj ba dootoo ko tal, wala ma rey la, wala ma génnal dëkk bi. Gannaaw nag mag la, màggat la, duma ko rey, duma ko génne, waaye dinaa ko tëj. Mu teg ci nag ne mi ngi bañ dëgg te toll ci at yi mu am, nga xam ne fi mu ne dëgg rek la war di wax.
Lu dul dëgg waratu koo wax, moom muy bañ dëgg, nañ ma ko tëjal. Ñu daal di koy jël tëj ko, mu toog ab diir, soxnaam di ko wër ne ah sama nijaay tàggoon na ma ne mi ngi dem kër buur, naa ko seeti. Naka mu ñëw ci dëkk bi, ci kër gi, daal di nuyoo, ñu fay ko, mu daal di ne dama doon laaj buur ba xam sama nijaay ngi fi mu déet. Noona buur ne tëll na ko gees na ko maa ngi nii, na nga def? Mu ne ko man dey maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. Mu ne ko nga ne lan? Mu ne ko maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna. Buur daal di woolu keneen ne kii di leen ngeen tëj ko, xam naa ne moo góor gi ñàkkul lu ñu bokk, ndax ñoo bokk benn wax. Ñu tëj ko, ñu yendu ba ngoon jot, doomi góor gi dib taawam dal di fay jóge ñëw di seet si baayam. Naka la ñëw laaj ñu ne ko sa baay ngi fi. Mu daal di laaj lu ko fi téye, ñu ne ko buur a ko fi téye. Mu dikk ci buur ne ko ndax mën na maa xam sama baay tooñ gu mu def ba tax ñu téye ko fi? Buur bi ne ko ci lu wér, li ma ko téye ko wax ma téye la. Mu ne ko lu mu wax? Ma ne sama baay xami lu ma ko woon wax luñ koy téye. Mu ne ko tey de wax na ko, ndax ñëw na nuyoo si. Ma ne ko na nga def? Mu ne ma mi ngi bañ dëgg tey bëgg fitna, te dëkk bi maa ko yilif, te bëgg naa fi dëgg te bëgguma fi fitna. Ndaw si nga seen itam ba mu dikkee di ko wër, moom it loolu la wax, ma téye ko. Yow miit boo ko waxee ma téye la. Mu ne ko ah man de duma ko wax, waaye nag defe naa sama baay boo ko laajee bu la waxee da nga xam ne yow lay jàppale ci dëkk bi. Mu ne ko déedéet, maa ngi fi bañ dëgg tey bëgg fitna. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dëgg nuñ koy bañee? Mu ne ko dee la bañ. Nee na dee neexu ko te dee mooy dëgg. Mu ne ko ah dee de mooy dëgg. Mu ne ko ah nee na bëggut a dee nag. Buur bi ne ko ak maytam. Mu ne ko fitna ji nga xam ne nag wax na ne da koo bëgg, fitna moom fitna la, fitna baaxul. Nee na daa bëgg fitna. Mu ne ko wax na dëgg. Sama baay benn doom la am muy man mii, dafa bëgg ak njaboot nag, te njaboot fitna la, ndax Yàlla ne inna amwaalakum wa awlaadukum fitnatun. Moo tax mu ne mi ngi bëgg fitna, mooy mi ngi bëgg doom, mi ngi bañ dëgg, ndax ne mi ngi bañ dee te dee mooy dëgg. Buur bi daal dinañ leen génne, ñu génne ji góor gi, génne wàlle soxna si, laaj soxna si, soxna si na leen kii sama borom kër la, lu nekk ci moom rek def na ko ci man. Kon lii tax mu wax li mu wax, bi ma dikkee xaw ma woon li mu wax sax, waaye fi mu jaar rek laa jaar. Buur bi na leen nag kon man li ma dal yóbbi ma lii tey mooy wax dafa am waxin, waaye déggit dafa am aw déggin. Tey jii nag buurub dëkk bi laa, waaye sama dégg nax na ma. Kon gis nga borom bataaxal bi nee na nañ ko jàngatal maanaam wax ak waxin, ndax nee na lu bari mu ngi am ñàkk xam wax a ko yóbbee, lu bari it mu ngi am dégg-dégg bu bokkut ak lañ wax moo koy indi. Gis nga tuub ci boppam, baatu diw mi dafa jote ak diw, ñu jënd guro dem di ko tuubal, soo seetee wax a ko indi. Wax moo mat a bàyyi xel bu baax, waaye li muy mata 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 bàyyi xel nag dégg ko ëpp solo. Gisal diggante may nañ ma la ak fase naa la, lu ci nekk wax la, waaye waxin yaa wuute. May nañ ma la sama soxna nga, fase naa la maa la yoroon bàyyi naa la, te wax la. Waaye yow may dégg nag yaay séparé ñaari wax yooyu, xam ne fase naa la mooy sëy bu dagg la, may nañ ma la mooy sëy bu fasu la. Kon sëñ Bassirou Seck ndongo Daaru Minam ñoo ngi tey ci wax neexul dégg wax a neex.
Xam naa bala ñoo jublu ci bataaxel bi, li ñuy jëkk a def mooy siyaare mbokk yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, dañ di ñu topp toujours ci site bi di alazhartouba.com. Kon ñu di leen xamal ne rek ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, Di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Kon ginnaaw bu ñu nuyoo, ginnaaw bu ñu siyaaree ñu jàkkaarloo ba noppi, li ci teg mooy jéem a jàngat bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu mag. Te ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon ñun sañees na cee jàngate ndax ñu mën cee jële njariñ. Muy wax ju am solo joo xam ne moom la bataaxel bi junj, waaye wax ju xóot ju naqaree jeexal, wax ju doy kiimaan joo xam ne matale ko lu jafe la. Mu mel ni dañuy dégg waxin ak déggin. Waxin dafa am, déggin dafa am. Boo ko dee seet mu mel ni nit dina wax genn kàddu, ñu ne ko waxaat ko, mu waxaat ko, ñu jox ko lu rëy. Waaye nit dina wax kàddu gu mel ni googa képp, ñu ne ko waxaat ko, mu wax ko, ñu def ko lu rëy. Kon mu mel ni kàddu yi boo ko dee seet benn la, waaye déggin yi wuute nañ. Te it kàddu dafa mel ni waxin, kon dafa am aw tëggiin. Mu mel ni wax ji mën nga ko wax nit ki mu may la, waaye mën nga ko wax nit ki mu duma la. Kon ca nañ koy waxee la, ca nañuy waxee wax ba. Genn kàddu boo ko waxee ñu may la, nga waxati ko ñu duma la, kon am na waxin wu fa dox. Waaye mu mel ni suñu invité ngi nii toog, maam Ibrahima teenu maam Cheikh, te boo ko seet daanaka daa mel ni moom waxtaan wi. Kon ni ñuy def mooy dañ koy daal di jébbal rek lii di bataaxelu mag, moom mu seet naka la koy jàngate. Maam Ibrahima, bataaxelu mag a juróom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyoo fii nga xam ne fi lañ ñu dalal ci booba ba léegi, ñu fiy leeral li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne mooy yeete ak li nga xam ne mooy jariñ nit, waaye lépp it jóge ci loxooy ay mag, waaye ñu ànd koog nag ñu yàgg a càmbar ay émission yoo xam ne yu am njariñ la ñuy doon, ñu yàggoon leen cee topp ba tey ñu fas yéene toppaat leen ci rek, àndaat ceeg ñoom comme ni ki ñu ko bëgge, waaye ni ki ñu ko sàkkoo. Ñaanal nag mbooleem xalifa sénéro yi, ñaanal it mbokk yi nga xam ne moom lañ bàyyi ginnaaw, nga xam ne tey ñi ngi ñuy bàyyi xel, muy sama soxna, soxna Ngoone Fall. Yow maa Ibrahima sax sab xarit la, toujours rek mi ngi lay siyaare lu bari, te fu mu toll it di la déglu. Bu may ñëwit tàggu ko ci mu sawar lool ci ñëw gi. Siyaare sama waajur soxna mère Coro Sëy, ña ngi koy siyaare. Mbooleem nag waa Pàkki Lambaay yi ne Dakar, muy salle de vente ak yi nga xam ne mooy buntu Pikine ba ci Rue Grand Mont ba ci salle Sandaga, ñëpp ñu ngi leen di siyaare, ndax ñoom it ci mbokk yi lañ, te it ñuy baaxoo di déglu émission yu demee nii lañ, ndax ñu ko bëgg lañ, ndax cosaan rek leen ñor. Da ngeen a ñëw ci émission boobu nag, wax dëgg Yàlla dañ cee am sawarte lool, te ñëpp it war cee bàyyi xel, ndax waxin ak déggin lu Sénégalais yëpp war a bàyyi xel la, ndax wax day am ñu dégge ko noo xam ne dafay safaanoog na ko boroom bëgg na waxe, su ko defee mu daal di indi ay waxaat wala mu indi loo xam ne mën naa jur ay jéeya, te bu fekkan ne nañ ko war a dégg dégg nañ ko ni, kon jéeya mën na caa bañ a am, ndax wax lu jafe la, surtout maa ci jamono ji, ndax bu njëkk dañ daan wax rek di ko dégge na ka koy wax di am lu muy sàmmoonte ci biiri waxam, kay déglu it am nu muy dégloo ci wax ji, ndax wax damay wax ne balaa rafet rek day jëkk a ñaaw, day jëkk a xaw a mel ni lu ñaaw. Boo jëkkee xaw a mel ni lu ñaaw, ki bon nag foofu mooy ki nga xam ne du déglu wax ju mat, du déglu wax ju àgg, kooku moom musiba la fa, ndax bu jëkkee tàmbalee ñaaw rek mën na ne bërët ay lim wax, xoolal rek lu ñaaw lii, Nga ne fi naa dama pardon rek ma àggaleel la, mu ne di pitaaru di waxi waxam rek. Su ko defee loola daal di ñaaw, te fekk bu ko déglu woon ba nga daanee ko na nga ko war a daanee comme nii nuy def, wax ja mën naa nekk wax ju rafet lool. Te loolu it lu ñu war a bàyyi xel la. Kon wax bu jëkkee, kii dégg dafa war a déglu ba mu jeex tàkk, ndax kii nga xam ne moom nga leeral léegi, bu déglu woon ca njëlbéen ja wax ja ñu tikkil ko ko ba mu àgg, amaanaa du tëj ka nga xam ne moom la tëj. Waaye ñàkk a déglu ba mu àgg ga moom moo ko waral. Te it lu jafe la, lu ñu war a jàngaat la, ndax ñu lu bari la jaxase. Wax jaxase na mbokk gi, jaxase na xeet wi, te it mi ngi indi ay jéye ba tey, di indi meroo ak i noonoo. Kii waxit nag moom moo war a seetlu, ndax comme que bu wax amee déglu day am, te boroomi xale yi déglu, waxkat bi war na ne tekk xoolaat boppam, seetluwaat boppam, comme boroomam xel la, Yàllaa ko jox xel ne ko xalaatal, war naa xalaat doog a wax. Lu muy wax rek mu xam ne lu am njariñ la, waaye lu baax la, lu dul yëkkati fitna lay doon, te it du gaat nga am musiba. Yooyu yëpp waxkat bi da ko war di sóoraale pour muy bañ di feeñ ci waxam. Bu ko defee ñu bari danañ mën a rafetlu sa wax te duñ ca mën a teg benn critique. Soo ca yàggee it nag, boo amee njuum te ëllëg, ah, dinañ ne mësu koo def de, mësu ko fee wax, xanaa njuum tey dikk. Waaye nag li bon mooy tàmbaleegoo ci wax jëkk ci ay njuumte, ay jéyaale ca yët, te ca ngay doxe dootoo wax. Doonte amoon nga loo war a leeral sax ci xam-xam, dootoo ko leeral. Kon njëlbéen na rafet, su ko defee bu rafetee luñ ca tegati mu rafet, ndax dañuy wax tegale bu jubee lu ca tegoote rek day jub, waaye bu dëngee rek dara dootu ca jubati. Te kon ki nga xam ne mooy nit ku nite mooy dégg ay wax, leeral wax ja ba teg ko fu leer, ndax bu wax ji rafetul sax te mu nite mën na ko rafetal ba mujj mu rafet, waaye bu fekkee doonu ko wax ja du mën a rafet. Ndax it lu gën a wér ci wax, liñ doon wax naan sax nit ku noon bu muus moo gën xarit bu dof, ndax xarit bi da lay bëgg a jariñ ba far lor la, te noon bi ci noonam bu muusee mën na la ci indil sax lu la jariñ, te loolu yëpp mën naa nekk ci biiri wax. Kon waxkat bi dafa war a nekk boroom xel mu ñaw tey xalaat, te nit ñi jàpp ne wax yi bokkuñ. Français daa binde càmmeñ, olof waxe ndijoor, arab binde ndijoor. Kon noonu la wax ji mën a safaanoo, waaye lu ci ne rek yow boroom xel mi yaa koy jël segg ko, seet la cay njariñ mu teg jariñoo ko. Ndax boroom xam-xam bi saa yuy leeral moom day leeral la muy leeral jëkke di ñaaw, nga gis mujj ga daal di rafet lool ci nit lii. Saa yoo ko déggee fa borom di tàmbalee ak fa muy daanee, danga naan seede laaw. Même selier bii ngay def nii ci ëttu cosaan bi di ci def ay histoire mel na noonu. Kon li arab di tënk sax ci wax ak sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa lu mu masaa wax, ndax bu fekkee dafay jël wax dangay gis mu ne bu comme bi muy bind ci lu mel ni fi mu naan bul toog ak mag ci kaw ab sees mbaa kaw ab lal, da ngay gis mu naan bu mag soxlaa ci yow aajo na nga ko fajal aajo jooju ngir Yàlla. Dafay wax ne faqdi lahu lillaahi tilkal xaaja. Kon daf bu fekkee yaa ngi koy tekki nag faqdi lahu tilkal xaaja lillaahi, waaye faqdi lahu lillaahi tilkal xaaja moom la wax. Su ko defee nga gis ne yow la nga war a mujje moom la far jiital. Léegi nag ñu déggee noonu, am ak dégg daal am solo. Buñ ko defee rek dana noppalu, kii wax it dana noppalu ci la muy wax, ndax danañ ko mën a teel a dégg moom it mu noppalu. Kon wax a ngi noonu maa Ibrahima.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel bi nga xam ne ñu ngi ñëwoon tey ci ñu wax neexul dégg wax a neex. Waaye jërëjëf itam Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh, fa tabarakallahu, yow itam ni nga xamee ne ni nga faram-fàccee bataaxel bi, nee nga li ci gën mooy nit bu ne bërit di wax da nga ko déglu ba mu daaneel. Loolu la ñuy wax njëlbeen amut solo, waaye nag su tàmbalee daaneel da nga daal di xam kii li mu bëgg a wax lan la ak li muy wax lan la. Wolof tënk ko ci naan bala ngay toj gémmiñu sàmm négal ba xam la muy walis, ndax lu bari Ñi ngi toj gémmiñu sàmm te xamuñu lu sàmm walis. Ba ci kii nga xam ne moom la Yàlla jox doole saayir ba tax mu tëj góor gi, kon dafa laajutoon góor gi li mu walis lan la. Amaana la su ko laajoon, su ko waxee dana xam ne li mu koy wax waru ko cee tëj. Waaye nag su tàmbalee wax mu dagg ko, damay bañ dëgg tey bëgg fitna, mu daal koy dégg ni mu ko waxee noonu rek te négul ba xam lan mooy dëggi góor gi, lan mooy fitna yi góor gi. Loolu nag bari na lu muy dal ci jamono ay nit nga xam ne danañu wax wax lañ ca jublu ak nañuy déggee wax ba du am. Da ngay dégg toujours ñaare ngay dégg déclaration boo xam ne borom day wax ne na ma ko waxe woon de ak nañ ko déggee bokkul. Waaye bu fekkee ne ñoom noonu lañ ko déggee, maa ngi jégglu. Lañ koy dégg bari na. Lu waral loolu mooy nam ko waxee lañ ko déggewul, te fa yow a àgg du man àggu fa, mu ne kon naa far jégglu. Kon gis nga maam Thierno doon na jaadu ci wax pas-pas la. Boroom pas-pas nag moo xam lu nekk ci pas-pasam, waaye boo jàppee rek ne pas-pas bi nangama ci war a nekk, nangam lañ ci fas, ba tax nga jëflante ak boroom pas-pas ba léeg-léeg nga fecc ko la nga foogoon du ca nekk. Kon buñ nee wax neexul, dégg wax a neex. Wolof dellu teg ne bala ngay toj gém ñu sàmm nigal ba xam lam walis. Loolu yëpp bokk na ci li mat a bàyyi xel ci wax, ndax wax naa ne lu nekk su amee ab léget amee góom mas na ko faj te du bàyyi ab léget ba mu des kàddu wax. Wax baaxul. Ñi ñuy daw guddi ak bëccëg wax leen ko yóbbee, te amaana leekat wax ja fa mu tàmbalee woon ak fa mu jëmoon du nekk benn, waaye borom njort yu ñaaw ya ñoo ko tarfati yóbbu ko foo xam ne xas nañ ko ñaawal, ñaaw ñaaw ba law na, ñoom ñoo ko waxoon sax mënatuñ koo dogale, fa wax ji àgg fa yow àgg du man àggu fa. Maam Thierno, ñu dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel bi dellu saat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër gi
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër gi baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, day Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu nga kon Cheikh Bassirou, defe naa ne war nañuy mën a bàyyi xel lu bari ci wax. Léeg-léeg wax dana dikke noo xam ne moom la Cheikh Ibrahima Ndiaye te maam Cheikh doon wax sànq, ba ci xasaat yi ñuy jàng da nga ci gis lu xaddam, lu xaddam nga xam ne boo teeluwul jànge ko na nga ko gisee te xamoo dafa xaddam, da nga ko tekkee nu beneen lu mel ni ki illa yaxaadalaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Ah, xam nga illa yaxaadalaahu ma lam yakuni dafa xaddam.
Xaada wommat na la wax illee jëme ci man maa loo xam ne lam yàkk musul nekk. Kon dafa xàddam. Kon gis kon ki wax waxam moo xam ni mu waxe wax bi. Yow bi koy yow mi nga xam ne yow it yaay waxaat wax bi, na nga xam ne borom wax bi nii la ko waxe woon, waaye yow bul ko waxee rek ni la neexee. Noonu nag la wax yépp demee. Ah, kon loolu lu mat a bàyyi xel la, Cheikh Ahmadul Bachir.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, waxati ngeen wax yu rafet. Maam Ibrahima Ndiaye, maam Yaxi Laalo ak Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Seex, wax yu am solo. Mu mel ni li ñuy wax ba tey kàddu gi ñu rek leeral ngeen lépp. Mu mel ni waxin dina jóg borom jublu ca defar ab de borom ku ñàkk déggin tax wax ja yàq. Nit dina wax waxamit jublu woon sag yàq, borom déggin bu rafet jël ko ba wax ja defar. Mu mel ni sëñ Ibrahima ñaar dañu jàkkaarloo wax ba kenn ku nekk ne baax na, kenn bu kenn ku nekk ne baax na, kenn ku ne génn lu am solo ñu jokkalante ko. Waaye ñaar dañu jàkkaarloo wax ba kenn ku nekk ne baax na, boo tuur songoo say mujj. Kon waxin ya feeñ na fa. Ñaare bi li nga wax léegi ci wax joo xam ne dañ koo xàddam, nga xam ne Sëriñ Ibrahima mi indi na ko, nga indi ko, mu mel ni boo dee seet muy xasaayit gu xam ne daanaka murid yëpp miin nañu ko, muy di Jasbul Xulóob. Boo seetee way wu jëkk woo ma nga fa, alhamdulilah ak xim na bi man kaw na xool yaaya bin, maanaam ñaari kii yooyu rek. Alhamdulilah mboolem xaaj ci cant yi làq ñeen aju ji ma bin bëri man te kaw nga xam ne kaw na xool nekkam nga yebin jël jiital ne yebin lu ma biir la daan ne delsi ne lii ñeel ma. Kon wax ji ka koy déglu wala mu gis ko ca téere ba te amatul déggin dana ko jaaxal. Mu mel ni kon wax lu mat di teeylu la. Daa mel ni sëñ Ibrahima nit ki di songe am ndox war koo naan ne tekk seetlu ko ba xam bu amee naxit mu segg ko. Waxit noonu la mel, waxit dañ ko war a mën a segg ba mu rafet, ndax wax dafa mel ni lu ñuy wëtal lu dootul jof si. Kon xalamal bu baax a baax door koo wëtal ba bu wéyee rëccu du am. Bu ko defee nag loolu ni mu ware kiy wax wax ji ni la ware it kiy dégg wax ji, ndax wax dina yàqu fa mu jóge waaye dina yàqu it fa te ko koy déglu. Waaw, kon déggin lu am solo la. Yal nañu Yàlla may waxin wu rafet te Yàlla may ñuy déggin wu rafet, dina tax wax di jur jàmmi kese. Kon ni ñuy def mooy tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu mu toll mucc moom si Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Comme temps bi jeex na rek, ni ma gën a mën a leerale yow li nga wax sëñ Basiiru ba nga gën cee mën a am xalaat bu rafet, yow mi koy déglu te war cee gën a mën a am xel. Maam nettalikat te muy kuy nettali waroo gaawtu. Saa yoo déggatee ku wax danga naan teg ba xam wax ja nit ka wax, wax ja waxi lu mu. Ndax nettali da ngay jël la nga war a nettali di ko faram-fàcce, di ko faram-fàcce ba mu àgg nga seet noo xam ne noonu la boroom waxe, ndax la ca xaw a mooy te bëggee ko waxe noona mbaa làmmiñam a taq wala mbindam moo mu xàddam comme noonu ñu defee loolee nga seetlu ko ca defar ko ba mu àgg nga doog a dem nettali ji ko. Waaye yu baree bari dañuy tëb rek mu ama am rek ñu ne ko tànjang rek ci nettali mu daal di jur jee, ndax nettali ba du nekkee na nga xam ne noonu la amee. Ba waral na sax gone gu ndaw dañ ko daan dóor ci nettali. Gone boo ñëwee yow waajur wi mu am lu mu la nettali ci lu mu dégg ci geneen kër gee mbaa mu déggee ko ci nit mu nettali la ko yow baay bi mbaa yaay ji da nga koy gaaw a dóor ne ko gone du nettali, tëjal sa làmmiñ bi, ndax amaanaa na mu war a faram fàccee nettali ba ba leeral ko amul xalaat boobu, te kon du leeral li nga xam ne mooy jub te mën na laa jaxase yow parent bi. Ba tax sax boo ko doon tënk dëgg-dëgg daal ba di ko tënk ba xam ne wax neexut dégg na neex, sëriñ bi bëggutoon xam naa ñàkk firi Alxuraan bi mu noon bu ko kenn firi, ñàkk dégg maanaam tënk yi ca biir mbóot ya moo waral mu aaye ko. Waaye bu fekkoon ne mën nañ koo tënk mbóot ya Kon dana nu bàyyi nu leen nu di ko firi. Waaye boo gisee mu ne firi ko nanguwu ko, ñàkk a mën a dégg mbóot yi ca jax ya ca ne yëpp yëpp yëpp, te boo andiwul mbóot yi yëpp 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 daal di tuumaal suñ borom. Loola rek lay bañ. Kon nag nañ ko jàppe foofu, ama ci yeewute ne Yàlla yee nañu ci kaw wax daal dañ koy teeylu. Dem na ba ci rajo yii, saa yoo xalaatee ba war cee woote ne maa ngi ciy wax, war ngaa jël wax ji yow tëral ko, segg ko, daal di koy jàllale benn yoon ci sa jëmmi bopp, doog ko dugal ci rajo bi. Nii ma leen di dégloo yéen ñaar, ma war a wax fi ne li ma Ibrahima wax laay déglu, yow yaa ngi wax ma lay déglu, waaye baat boo wax rek am na lu ma ca barxal man ci li ma war a teg bu ñëwaatee ci man. Noonu las di waxe, waaye doo tëb rek daal di wax. Ñu ngi sant tey gërëm di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm. Jërëjëf.
Kon yaakaar naa ne maam Thierno waxtu wi jot nanu, xanaa rek xamal leen ne ñi ngi seexloon jotaay bi mooy Serigne Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel. Sunu gan nekkaatoon tey Serigne Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh, ñu doon faram-fàcce bataaxel bi tey mu jëm rek ci wax neexul dégg wax a neex. Caméraman ñoo ngi ànd ak sunu caméraman bi te moo di Serigne maam Thierno Faye, waaye nag réalisateur ñu ngi ànd ak Serigne Souhaïbou Mar, reçu ñu ànd ak Serigne Lamine Touré, monteur ñu ànd ci ak Serigne Mbacke Mar, ki doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe seen xarit Ibrahima Ndiaye di leen jox dig daje incha allah beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.